Suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal suñu papa fu mu tëdd suuf oyof si kawam ak sunu maam.
Waaw.
Suñu yaay Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam a kanam. Fekkee njëriñ yëpp. Di nuyu père bu baax a baax a baax ak président. Ñu ngi lay nuyu. Sama papa yi fi nekk.
Macha allah.
Momo. Sama papa yi fi nekk.
Macha allah.
Momo. Mbaye Balla ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax ak gars yi ñu ngi leen nuyu bu baax. Waaw, di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax. Ak Maris bu ma jógee.
Jacob, combat bi am na tolluwaay de ci carrière bi de. Ah.
Macha allah kay.
Waaw, adversaire bi, loo may wax ci adversaire bi?
Ah, comme que ñëwul kay amul lu ñuy wax ci moom.
Xam nga ko?
Xam naa ko bu baax a baax. Xamul woon du ma ko jël.
Ban genre adversaire la?
Waaw, comme adversaire yi fi jaar rek, mais moo gën a agressif, gën a soxor, gën a bon.
Moo gën a
Maa ngi nuyu waa Mbapat bu baax a baax.
Jaajëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax. Kooku mooy Jacob Baldé. Dugalal Serigne Ndiaye, yóbbu ko Fass, demal Fass. Serigne Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax.
Maa ngi lay saa. Serigne Ndiaye, fa nga nekkoon?
Man.
Ah.
Maa ngi samay mbokk.
Ah, yaa ngi waajal?
Pare naa fu mu toll nii de.
Waaw, ok, yaa ngi waajal bu baax.
Pare naa fu mu toll nii.
Ah, pare nga du saane?
Pare naa bu yàgg.
Jàkkaarloo ak docteur Jules. Docteur Jules, Serigne Ndiaye ngi nii, du saane lay waajal.
Caméraman yi nee nañ ma jóg de.
Waaw, jugal taxaw. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alayhi salaam.
Lamine, ma dugg ci Serigne doog a nuyoo wala ma nuyoo doog a dugg ci Serigne?
Waaw, nuyool, nuyool, nuyool.
Maa lay nuyu bu baax.
Waaw, te ma dugg door a nuyoo, kenn nuyoogul de. Dugg door a nuyoo.
Maa lay nuyu Serigne Ndiaye.
Maa lay fay bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax di laaj sa jàmm yaram. Yaakaar naa ne que sa adversaire ñëwul, waaye yaakaar naa ne xam nga combat bi nga am. Ki ngay dajeel, yaakaar naa ne moom moo nekk classe bi ñu génn, moom moo ci nekk champion. Daje ngeen nag, yaakaar naa ne mbapat am nu mu fa demee. Kon combat bi revanche lay doon, waaye ci arène yéen a ngi ci doog a bëre. Ndax xam nga bu baax adversaire bi ngay dajeel hormis mbapat?
Waaw, balaa dara dañuy sant Yàlla bu baax, xam nga, jëri si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu ñu fi teew ñëpp vraiment, di nuyu Modou Mbaye, suñu papa Begaye Mbaye, di nuyu le président CNG Grand Malick, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, xam nga, suñu frère Momo, di ko ñaanal jàmm salaam baax a baax vraiment, di nuyu Mbaye suma nawle mbër yi, maa ngi nuyu di leen siyaar bu baax. Xam nga, suma équipe bi ma bàyyoo muy équipe Fass, xam nga, suma père Abbas Ndoye, père Tafa Gueye suma entraîneur, suma père Kati, xam nga, ñaanal suma ménager Ibrahima Mbaye, di ñaanal père Guèye Kamara, Yàlla xaar ko àjjana bu baax, di nuyu père Seck Socé, di nuyu suma coach l'infatigable Kanté Bodian, waa Wakaam yi, surtout waa Médina yi ma juddoo, maa ngi nuyu bu baax di leen siyaar.
Suma mère Bamba Fall di ko ñaanal jàmm
Mënoon lim ñëpp te dañuy leen nuyu après que booy woote nga lii leen.
Adversaire nekk mais ma nuyoo.
Waaw, dama si question bi ba pare.
Suma village waa Ndiaffate, yàlla na Yàlla defal jàmm. Ndiaffate séeréer, Ndiaffate Escale, Ndiaffate ba Ndiaffate Socé ak 75 yi ko wër yëpp. Di nuyu waa île bi, xam nga waa Niodior, Dionewar, Bassoul, Bassar, Moundé, di nuyu waa Diofior daal encore une fois, di nuyu waa Dakar yëpp, Gueule Tapée, Fass, Colobane.
Doudou Sané.
Bismillah.
Doudou Sané.
Waaw.
Ndax xam nga ko?
Ndax xam naa ko.
Waaw.
Waaw, xam naa xamu làmb nii rek. Man li may wax laa waxal rek. Wax dëgg Yàlla, adversaire jafe na ma trop. Moom courage am njàmbaaru jël ma.
Ya yow yaa am courage jël ko bu yow moom wala yow.
Mais man nag suma yoon laa nekk. Te képp ku taxaw suma yoon dama lay effacé continuer suma yoon. Li ma waxoon démb laay waxaat rek.
Ndax Doudou Sané adversaire bu ñuy effacé la?
Dégg ma?
Ndax Doudou Sané adversaire bu ñuy effacé?
Yàgg nañ ko wax, le 20 yàggatul, dimanche la, dimanche la. Bu arbitre sifflé, li ma woon def du ma si wàññi dara. Mooy Dama ne bu arbitre sifflé, li ma woon def du ma si wàññi dara, mooy j'attaque, je cogne et je gagne, incha Allah rabbi.
Ci xeex lay doon wala ci bëri lay doon? Arbitre da daan sifflé, Serigne Ndiaye, ñu gis ne sa combat yi mujj dañ ci seetlu ne parfois di nga yàkkamtee def li nga bëgg a def ba tarxis xaw la ci fekk. Dal na la sa combat ak Bébé Saloum bi ba jiixi jaaxa am ci. Ndax yaa ngi sóor loolu ci combat bi nga jëm?
Non, man tarxiisuma, jiixi sax amu ci de. Dama daan jël bu rëy bu gaaw, mais man su ma paree li ma def lay def, mooy j'attaque, je cogne et je gagne.
Naka la waa Fass di waaje bis bi?
Fass ñëpp pare nañ, di nuyu sama parrain Pêche Lakom, di nuyu waa Fass yëpp, di leen wax ne dimanche incha Allah yàggatul ci kàttanu Yàlla mbaaxam.
Jërëjëf Modou.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax, docteur Jules, macha Allah, am na solo. Xam naa ne adversaire bi ñëw, dañ lay bàyyi nag léegi nag fi ñu toll nga woo ñi nga bëgg woo rek pour ñu jàppale la. Ana Perogo?
Sama papa moom fi bu baax a baax.
Bi si jaam.
Ñëw na.
Siyaaral ma ko waay.
Waaw, di nuyu waa Marière nekk Ndar yëpp nag. Vraiment waa suma junni, xam nga waa Yaraax yi. Suma mbokk papa yi, suma rakk papa, sama papa Bara, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Suma famille. Ama seen fay, suma mag, suma rakk, xam nga suma yaay, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla bàyyi ko ànd ak wér ak wér la. Di woo la maire Bamba Fall encore une fois ci combat bi dimanche la, xam nga rek maintenant Ndakaaru gars yi dañoo bëgg ñëw esat. Mooy suñu combat. Di nuyu l'adjoint maire Guèye ñaar Aram Mbaye. Di ko ñaanal jàmm salaam. Waa Gambie yi nag ama seen fay, ku si mel suma papa Yàlla Aziz, yàlla na ko defal jàmm. Di jaarale suma nijaay Cheikh Soumboulou, xam nga rek mooy loolu dafa wàññeeku. Yàlla xare xare àjjana ak Seydina Mohamed. Xam nga di nuyu nga xam ne ñoo may jàppale ñëpp. Sama parrain PS Lokum, yàlla yàlla defal jàmm. Xam nga di nuyu Père Aldo bu baax a baax a baax, jàpp na si combat bu baax. Di nuyu waa Medina yëpp encore une fois.
Macha Allah.
Marière yëpp maa ngi nuyu di leen siyaar, di ñaanal jàmm salaam. Di nuyu sama mbokk séeréer nag. Sama mbokk séeréer maa ngi woo bu baax a baax ci combat bi dimanche incha Allah ñu taxaw mu Yàlla dafa ñu ndam lu rëy daal. Salaamaaleykum.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ci moment bi ñuy wax la ñuy gis ki nga xamante ne ni moom mooy ànd ak Siteu yor gàllaajam ñëw yegg si toog ci plateau bi. Loolu di wane ni kon Siteu macha Allah mi ngi ci buntu bi, mi ngi dugg si. Waaye ñu yeggali rek de, ñu dem ci ki nga xamante ni moomoo da ngay dugal Quench Boy ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Guy gi, ñu dem. Quench Boy, Mbaye Guy